Leen oto bii depuis France wala Europe wala Amérique, maa ko jënd, maa ko yégal ci conteneur, maa ko andi ci port, maa fay douane. Doomu njiitum réew mi gis na, barde na, waxtaan nañu, jaay naa ko, defal naa ko décharge, maa ngi ak samay dossier. Léegi nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo sekk mbir mi, ñu ngi ko téye. Lan la ñu téye? Mooy dossier yi Wally Ballago Seck jox. Danañ ko saytu nag, xool xool est-ce que matricule oto bi ak oto bi li ñu wax loolu lay jar, est-ce que prix bi tant et tant. Bu ko defee jour dina ñëw ñu ne Wally Ballago Seck, amaatal sa xaalis bi nga fi cautionné woon, lii sa alal la. Am nga droit jaay doomu njiitum réew, am nga droit jaay doomu ministre, am nga droit jaay sax président de la République, parce que li nga jaay du fraude, du lu ñuy aaye ci biir réew mi. Donc encore pour ñi xamutoon ñu leeralal leen ko, pour ñi xamut ñu leeralal leen ko. Ay avocat mit wax nañu, bu ngeen bëggee it ñu teg lu avocat bi wax mu gën a leer pour ñenn ñi, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo gaaw si yàq der. Excusez-moi. Avocat bi wax mu gën a leer. Am na ñoo xam ne danoo mën a yàq der, danoo mën a sos. Dinañ ne way dafa fay xaalis moo tax tëjuñu ko, dafa fay xaalis moo tax ñu bàyyi ko. Déedéet, fay xaalis, dafa cautionné. Fay xaalis ak cautionné, c'est différent. Dafa cautionné. Ñu déglu benn ci ay avocat am lu mu wax. Waaw, bu ma juumul ma tegal leen ko rek tuuti, dafa am solo. Après ñu ñëw ñu jàll si leneen lu ñuy jàll. Excusez-moi, vidéo ba nekk nii.
Tenir avec le juge d'instruction, c'est que Ibrahima Wally Seck a été inculpé pour les infractions d'association de malfaiteurs et de blanchiment de capitaux. Nous avons cru devoir, pour éviter toute surprise, procéder à la consignation du montant de 210 millions relatif à une transaction portant sur un véhicule. Alors, à la suite de ça, le juge d'instruction lui a accordé la liberté provisoire. Je tiens à préciser, parce que il y a beaucoup d'amalgames qui sont faits autour de la question de consignation. La consignation n'a absolument rien à voir avec la culpabilité. La consignation, c'est une offre qui est faite à une personne poursuivie par le code de procédure pénale. Et que donc, à la fin de la procédure, si la justice considère que la personne qui a procédé à la consignation est innocente, les sommes qui ont été consignées vont lui être restituées. Donc, il faut arrêter de faire cet amalgame en considérant qu'une personne qui consigne fait un aveu de culpabilité. Donc, globalement, c'est ce qu'on peut retenir à la suite de cette audience. Ibrahima Wally Seck est totalement libre de ses mouvements et maintenant, la procédure d'instruction va continuer jusqu'à son terme. Il est fort possible qu'en cours d'instruction, un non-lieu lui sera accordé dans la mesure où la transaction portant sur ce véhicule ne rend compte d'aucune des infractions pour lesquelles il a comparu devant le juge d'instruction.
Leer na. Mooy li ma doon wax léegi rek, joxe xaalis bi signifie pas dafa def, te jour mën na ñëw ñu delluwaat ko xaalis bi. Te lu gënoon a am solo mooy terewuñ ko mu dem fenn, fu ko neex na dem. Loolu day wane ne que dafa blanc comme neige. Maa ngi gis am na kuy commentaire depuis démb di naan groupe WhatsApp team Kaliphone. Waaw, kii lii Jibril Kali xaw ma, excuse-moi Jibril, team Kali WhatsApp qui est partant. Aw ma benn groupe WhatsApp pour mu clair. Santuma it kenn ubbi groupe WhatsApp si sama tur pour muy clair. Li may bañ rek jour ñu ne groupe WhatsApp team Kali la ñu ma arnaqué wala la ñu ma defee lii wala lañ ma defee laa, ku ko def sa problème la. Man bokkuma groupe WhatsApp famille, bokkuma groupe WhatsApp politique, bokkuma groupe WhatsApp association, bokkuma groupe WhatsApp. Nit du génn fenn numéro Kaliphone ñu ne mu ngi fii suñu groupe WhatsApp, tey la audio wala démb si guddi la audio. Bokkuma groupe WhatsApp, awma groupe WhatsApp te duma ko ubbi. Jamono neexatul. Jël ay nit dugal leen ci groupe WhatsApp, seeni numéro nekk foofu, Nit jël numéro nit di ko audio wala di ko wax ay yeneen, mujj bi day ñu ne si Kaliphone Sall la. Donc je dégage toutes mes responsabilités ci ku mënti ubbi groupe WhatsApp ngeen dugg foofu bokk fa. Sama ngañ ñi nekk bokk ma groupe WhatsApp, kenn dugaluma groupe WhatsApp, joxuma kenn ndigal mu ubbi groupe WhatsApp ci sama tur. Ku ñu dugal ci groupe WhatsApp nag nga ne team Kali la, groupe WhatsApp loo fa góobe gar ko. Sama kàddu day leer de, parce que damaa weex donc. Dañuy jékki-jékki def ay audio saagantey ndey wala ay xuloo, ñu naan kaay leen déglu audio waa kër Kaliphone, waa groupe WhatsApp Kaliphone, ñu ngi teesante, kii wax na lii, kii wax na laa, kii non, non, je suis pas dans ça. Nit balaa nga naan da ngay ubbi groupe WhatsApp, woo ma ba ma jox la autorisation nga commentaire ne groupe WhatsApp qui est partant. Aw ma groupe WhatsApp, santuma kenn bokk ci groupe WhatsApp, santuma kenn ubbi groupe WhatsApp sama tur. Yéen a libre nag ubbi seen groupe WhatsApp, tuddee ko Colobane wala Pikine wala Thiaroye wala sax ngeen tuddee ko Kaliphone, sama nekk, parce que am na ñu ubbi seen compte TikTok tuddee ko Kaliphone, signifie pas Kaliphone la. Compte bi laa am. Ku usurper sama tur nag nga nax si nit, loolu yoog nit ki la. Du ma toog fi ne bu kenn usurper sama tur, ku ko mën def defal. Nit ñu bari day ñëw naan Kaliphone am na ko ma waxal si TikTok bi, nee na ma waaw ni ma sama nekk si. Man boo déggee sama voix xam nga, boo gisee sama kanam xam nga. Boo dofee ba nit jël photo Kaliphone doom ubbi compte TikTok mu am 1000 abonnés, nga bind ko "Salut Kali, dama bëggoon ndimbal", mu naan waaw, pour nga am 100 000 dugalal 10 000 ci Wave bi, après semaine prochaine nga am 100 000, mu tax la nga dugal 10 000, nañ la nax, sama yoon nekku si. Bu ngeen yeewu dootu leen yeewu. Aw ma jot bi sax, aw ma jot bi de. Man sama wax day leer de. Encore une fois, man maa gën a siiw dërëm, lu ma def mu siiw, moo tax damay moytu, damay sóoraale. Nu ne la ñuy jéemee pour andi la ci pax mi, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc leer na. Léegi daal kon wax ji frankulaayu balaa ñuy ñëw si kaa bi, ñu ngi ñaanalaat Wally Ballago Seck, yàlla na ko Yàlla dollil sutura. Ñu ngi koy ñaanalaat, yàlla na ko Yàlla continuer di taxawu. Ñu ngi koy ñaanalaat, yàlla na ko Yàlla continuer di sàmm. Jërëjëf Wally, dundal nga commencé waat say événement pour bientôt. Kaa bi tey dañuy delluwaat tuuti ci ginnaaw. Un mois ci ginnaaw wala bientôt 2 mois, am na xale bu jigéen bu ñu ne am na 15 ans wala 16 ans wala 17 ans wala 18 ans wala je sais pas quoi, bu faatoon benn xale bu góor. Mu ngi xewe woon foofu ca Thiès. Yeewu nañu daal, gis nañu ci réseaux sociaux yi ak ay vidéo, ñu ne benn xale bu jigéen jam na benn xale bu góor, xale bu góor bi génn na àdduna. Am ñu ne xale bu góor bi dafa yoroon awraay xale bu jigéen bi di ko ko chantage, di ko naan ñëwal ma tëddee la, boo ñëwul ma tëddee la, dinaa wone sa vidéo yi àdduna gis. Si lu ñu jot a dégg, fekkewu ma nag, mais lu ñu dégg si rajo Kankang bi la. Léegi xale bu jigéen bi, dégg naa jour boobu ba muy dem, je sais pas bu ma juumul dafa yóbbaale paaka wala xale bu góor be yor paaka, waaye daal sa àllu Thiès ba la ñu dem, ñu mujj faat xale bu góor bi. Yéen a ngi koy fàttaliku, dinaa teg toute vidéo bi. Sëru xale bu jigéen bi daf ma contacter TikTok, ne ma dafa bëgg wax, naa ko jox sama numéro. Jox naa ko numéro, bind na ma dina ñëw si live bi. Nee na xale bu jigéen bi 15 at la am, raqam la. Dem na ko seeti si kaso bi, lu mu ko wax yépp dafa bëgg ñëw si live bi wax ko. Donc nag nañu ñëw déglu lu xew, parce que boobu ba léegi xamuñu lu xew. Dégg nañu daal comme ni version yi waa ji lu mu si waxoon, ñu déglu.
Ndanane TV ak Prestige.
Ñu déglu, attendez ma.
Leen rek ngeen yokk.
Waaw, ñu delluwaat tuuti lu amoon Thiès pour ngeen kii tuuti, après ñu xool xale bu jigéen bi daa def demande, après ñu xool waxtaane ko.
Connected.
Lii la woon, bu dee yéen a ngi fàttale ko, cas bii la woon.
Yi nga xam ni mooy xew ci biir jamono. Démb à partir de 22 heures am na vidéo bu nu posté woon ci Ndanane TV, muy meurtre bi nga xam moo amoon fii ci Thialy.
Ñu digoon leen ni leen na ngeen topp rek information yi, bu nu xëyee topp mbir mi ba xam ne mu tëddee, wax leen lañ ca xam. Ndax Yàlla dafa dogal bi mbir mi xewee, bokk nañ ci ñi nga xam ne biñ ñëwee fekk nañ corps bi sur les lieux. Ci taataan bi ñu doon taataan askan wi nag, am na ñoo xam ñoo dëkk ci biir koñ bi fekke mbir mi. Ndax mbir mi mi ngi xewee fii ma taxaw, gis ngeen bâtiment yu yàqu yi, ñoom ñaar fi leen ànd dugg jóge Jaxaw, ndax fii mooy tudd Caali. Ñëpp xam nañ ne Jaxaw ak Caali nag ñaari quartier yu sësoo lañu. Li xew ci biir tabax yi xamuñu ko, waaye ba la fa xew lépp ba mu amee ba pare, ba jam am ba mu génn ci kanamu ñi mu daanu, kàddu ya fa rote yëpp moom la leen fas yéene digtal. Waaye dañuy ànd ak ñun ñu dem sur les lieux, ñu war leen la nga xamante ni fa lañ ko découvrir, fa lañ ko fekk, ak ñoom ñaar fa lañ nekkoon ba mbir mi xew fa, fa la ko jame. Ci leen génn nag jaar nii dem ci askan wi. Léegi ñëwoon ñu woon askan wi tabax bi nga xam fa lañ leen fekk. Ñëw leen kii ñu ba tey ñu woon leen bâtiment bi. Mbir mi nag mi ngi xew environ 21 heures, te gisu leen fi benn poto lampe. Nan la nit ñi mën a jóge Jaxaw ñëw fii ci àll bi Caali 21 heures? Biñ fi duggee ci waxtu woowu, ñëwal.
Découvrez une banque qui en fait plus pour vous.
Publicité bi jàll. Yow mii ni ma naan c'est le qui que parle congolaise, je t'ai demandé depuis tout à l'heure luy problème bi, tu m'as pas répondu. Ba ma commencé sama live nga may woo. Xaaral tuuti ba ma ñëw si waa Thiès, bu ma si paree nga doog a dugg. Waaw, man nit bu may wax dara du si en cours de live la ma koy waxee, parce que man lépp loo may wax da ngay andi preuve, du dëgg? Waaw, comme ba ma woowee sànq ne ma xaw ma benn sénégalaise congolaise pati pata, dam leen lu xew. Je t'ai demandé, tontu nga ñëw xaar ba ma taal sama live nga nekk fii di ma woo. Munuma dagg sama live di la wuyu. Gis naa yaa ngi naan way je suis la congolaise ak la pati pata. May ma tuuti ba ma jël kii bi, nga wax ma fii lu xew, ma lay jël fii nga expliquer nit ñi, du dëgg? Waaw, ba si kanam, maa ngi ñëwaat si yow, waaw.
Bu naan dixième, police fekk ko fa, ndar képp ko, indiwaat ko, mu wax ni maanaam moom ci jëmmi boppam ci tabax yii la ñu duggoon. Biñ fi dugg 21 heures, biñ duggee fii nag fi la mbir mi xewe. Fii nag fekk nan fi ay jaaro jigéen ak benn lambu damm. Jaaro yi mooy vis yi ak ano yi xale yu jigéen yi samp seen yaram yi. Nga xamante si ni sunu caméraman yi war nañ leen ko, moo nekk noonu ngeen di gis, ak benn lambu damm. Donc bi nekkee fii ñoom ñaar kenn fekku leen fi. Xëy na lu fi tukkee xale bu jigéen moo koy wax enquêteurs yi. Bi nga xamee ne am na lu xew seen diggante ñoom ñaar fii ba mu jam ko ci poumon gauche bi, parce que man ñëw naa ba tiim ko, jam-jam bi mi ngi ko toll fii ci suufu ween bi. Paaka bi mooy paaka mburu yi 100 francs yooyu, am na bu ko xaw a mag tuuti, paaka bu orange, moom la ko jam. Bi mu ko jamee nag fii, simpiwu ko, da ko jam bàyyi ko fi mu sampe ci moom. Alors ci la xale bu jigéen, xale bu góor bi nga xam mooy wuyoo turu Beña génn. Ñëwal moom la bi mu génnee. Ci la génn def nii, génn def nii, jël trajectoire bi dem. Comme que nag fii guddi gi day lëndëm, boobu gisul kenn fii te xam na ni fi ñu ko jam profond na, yëg na ni kat moom mi mën na am ni day ñàkk bakkanam. Ci la génn moom, ci la génn, ñëwal moon la, ci la génn daal daw daw daw, taxawal ni, taxawal ni. Ci la dawee def nii fële xale bu jigéen bi taxaw, mooy bopp angle bi, yéen a ngi koy gis. Boo jàddee juste fa la jàll suuf bi nga xam ne fa la daanu, fa la nekk. Mu jàdd juste daal di daanu ci kanamu nit ñi toogoon ci buntu kër gi la daanu, moom ku góor ki Beña tëddewet, paaka bi ba tey mi ngi samp ci yaram bi. Alors ñi mu fekk si daal di jug jaaxle di ko laaj kan moo la jam, foo jóge, tontuwul. Nes kiis ci diggante boobu ñu koy laaj rek, ci la xale bu jigéen bi tamit génn dab si ko foofu. Bi mu ko dabsee, dégg nga maam, fekk ko mu tëdd, ñi ñi jug taxaw ni ko yow kii kan moo ko jam? Moom xale bu jigéen bi turu wuyoo turu mama, ne ko benn xale bu jigéen moo ko jam, jàdd na fële, ndax ñëpp xam na ne fii àll la, jàdd na nële. Comme que fii nag dafa am ay militaires yu fi dëkk, te ay militaires ngoon ci jotaay bi yoo xam ne solu ñu tëni, ñoom ñoo jug daw jaar nii dem di xool xale bu jigéen boobu nga xam mama moo leen ko wax. Ci diggante bi am ñu daw di seeti xale bu jigéen boobu, am na ñu des ak Beña, mi ngi tëdd moom ba tey ak paaka bi. Mama ñëw tiim ko, jël téléphone bi nga xam moo nekk ci poosam, daa di wan na ginnaaw di dem.
Benn xale bu jigéen boo xamante si ni moo ñu digtal ay kàddoom, ndax lépp moo ko fekke, daal ni kee bu leen ko bàyyi mu dem, ndax jël na téléphone kii tëdd. Ci diggante boobu nag, xam nga maman nee na am na ku ko jam, jaar na ne le moom beeñaa ci lay soog a waxee ni kenn jamuma, moom maman mii moo ma jam. Wax ko ci làmmiñam, ñu ne kuy maman, mu ni mooy moom mii moo ma jam. Ci la gaay nag daw téye maman, moom mu tàngooru jàpp ko, ci la simpee paaka bi nag, mu simpi paaka bi daal tëdd sukuraat foofu ba sedd. Alors beeñaa génn na àdduna, faatu na, mi ngi tëdd sur les lieux, nit ñaa ngi ko tiim, maman ngi taxaw. Lu jiitu loolu, maman jël na téléphone am woo benn waay, xam naa xamal ko ni am na lu xew. Kooku dawal motoom ñëw sur les lieux, fekk maman ak beeñaa ak mbooloo mi. Mu ñëw ba tiim ki nga xamante ni mooy beeñaa, faatu na, mais xamul ni gaañu na. Mu naan ko lii lépp waxoon naa la ko, waxoon naa la tegal lépp suuf, tey yaa ngi ni ñu ngi nii jam naan la ci. Maman daal di avancé, moom dem, ndax fekkante woon fi moom bi muy ñëw, maman dem na, ndax maman dafa rëcc ñi nga xam ñoo ko téye woon daw. Gaan bi jël téléphone am woote haut-parleur fi mu taxaw. Maman ni ko maa ngi fii ci monument Thialy bi. Am ñeneen ñu dawaat dem di xooli maman ci monument Thialy bi, comme que dina rëcc. Ci diggante boo dem moom it ci la rëcc, taal motom këdd daw. Léegi ñoom ñaar ñëpp dem nan, mu des fi ki nga xamante ni mooy néew bi tëdd. Maman dem na, ki mu woon mu ñëw di superviser tamit dem na. Maman téléphone bi nga xamante ne moom la jëloon ci waa ji, ñàkkul ni ñu newoon ci mbooloo mi nanguwaat nañ ko ci moom. Waaye téléphone boobu, mbokk yi, bëri na loo xam ne ci coow li moo ko jur. Ndax maman laataa muy dem, takk der yi ko téye woon foofu, mooy militaire yi newoon foofu sur le lieu, dañ koo laaj ni ko lan moo xew. Moo ni kii moom mi tëdd dañ doon génn, waaye dafa yor samay vidéo. Moo wax lii ci làmmiñam, dafa yor samay vidéo di ma ci chantage. Bi ñu ñëwee sur les lieux, ànd naag police, moom maman dem lu dul fii, dem na fële ca ginnaaw ci bu ñuy wax xeer wa ca ci kanam, ni daan nañ ñëw fii. Tey nag la ñuy soog a ñëw fii. Mais mbokk yi, li nga xamante si moom ci aw ump, ñoom ñaar ñoo ànd jóge Jaxaaw ñëw fi. Paaka bi, kan moo ko indaale ci ñoom ñaar? Ndax ku góor ki dafa yor ay vidéo ba pare doon ko menacé, di ko jéem a chantage. Ndax loolu di nga ko def yoraale paaka? Am ku jigéen ki dañ ko jox rendez-vous ci wàllu chantage, mu ñëw jël dogal ni kay lépp day jeex tey, indaale paakaam. Kon paaka bi, ñoom ñaar kan moo ko jëndi? Laaj la bu nu samp. Waaye loo ci mënti dégg daal, askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee fii teyam ci mbir mi, ñoo ñu joyantil ay kàddu ngir ñu jottali leen ko. Waaye loo ci mënti dégg, bi nga xamante si loolu lépp xew na nag, am na jigéen ju am taxawaay joo xam ne kàddu yi bari ci moom lañ ko roote, nga xam ne moom lépp dafa fekk ci kanamam. Démb sax maa ngi gis ba enquêteurs yi taxawee, jël na engagement dugg seen biir wax leen li xew, te loolu geste bu ñuy saluer la, ndax loolu lu baax la. Bu dara xewee nga fekk ca dara rek, waxal ngir nga yombal atte ba ak laaja. Alors moom moomee moo ñuy xamal bi nga xamante ne mama daw na, xarit bi daw na, beeñaa faatu na, ci lañ jëlee téléphone woo police. Am na ñenn ñu nekkoon ci seen biir sax naan nan gaaw dugal ko ci oto parce que kii sonn na, fekk moom xam na ne kii dog na, mu ne bàyyi leen kii, état bii mu nekk bu ko kenn laal. Alors ci leen woowee police centrale, ñoom ñu ñëw avec une forte délégation, woo sapeur pompier aussi ñëw sur les lieux. Mbir mi xaw 21 heures, ñun buñ fi agsi ay 21 heures et quelques, waaye ba 22 heures police ak gendarme ñu ngi fi def seen li nga xam moom leen war lépp, ba jël corps bi suñu kanam, yàpp ko ci sapeur, yóbbu ko, ñu xëy ibbi ci ab enquête. Waaye mbokk yi, lépp loo xam ne tukkee na ci mooy que ni ñoom ñaar Jaxaw lañ jóge, fa lañ dëkk. Jaxaw ak Caali ñaari dëkk yu yàgg lan yu sësoo, waaye boo jaaree ci wet gi àll la te kenn du fi jaar guddi. Amaana sax bu fekkee da nga yor dara di jaar fi, say mbokk buñ ko yëgee dañ koy gàntal. Kon yoon wi du yoon woo xam ne si ni nit kuy dox lu jub rek wala nit kuy jug rek di jag ci yoon rek di nga jaar ca biir dëkk ba, ca yoon wa, ca lamp ya, waaye doo ñëw ci ndànd foy fii nga xam dafa lëndëm këriis di fi ñëw. Di lancer benn appel ci autorité nga xam ñoo nekk Thiès. Lii kenn xamul lu muy nduru fii. À partir de 19 heures ku fi jaar doo amul benn sécurité. Dëkkuwaay yaa ngi nii, amul benn potolampe bu fi nekk.
Ok, yaakaar naa ni mbokk yi di seetaan live bi yëpp, yéen a ngi fàttaleku vidéo bi ñu tegal leen léegi. Daa mel ni jàlloon na fi weer ci ginnaaw. Muy ok, excusez-moi, waaw, ok, muy benn xale bu jigéen bu faatoon benn xale bu góor. Wax ji nag bëri woon na. Li ñu déggoon ne lan moo tax xale bu jigéen bi faat xale bu góor bi, mooy nee nañu xale bu góor bi dafa yoroon ay vidéo naka sudul noonu xale bu jigéen bi.
Saa yu bëggee tëddee xale bu jigéen bi rek, daan ne ko ñëwal. Bu xale bu jigéen bi ne ñëw ma, mu ne dinaa partager say vidéo. Xale bu jigéen bi nag dem ba sonn, dem ba maar. Mujj bi gis ngeen lu si mujj am, mooy xale bu góor bi faatu na. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Loolu la yéeguma, tinuma, fekkeewu ma, dama dégg rek ci rajo Kankan. Mais magu xale bu jigéen bi bu mu bokk ak ndey ak baay contacté na ma, def na demande ci live bi. Nee na dem na seeti ji xale bu jigéen bi ci kaso bi, ne ko sama raq, lan moo tax nga jëf-jëf ju ñaaw ji? Raqam expliquer na ko nu kaa bi demee. Donc nag dañ koy jël moom mu jow daa di ñuy expliquer lu xew ak xale bi ñaataat la am. Donc ñu tapote live bi rek, ñu déglu. Waaw, ñu tapote, ñu déglu. Waaw, du kii de, du Kumba Gueye de. May ma tuuti, Kumba Gueye, may ma tuuti, may ma tuuti. Waaye amul kali, yéen da ngeen a ñeme def demande. Ah, yéen cas bi du seen cas, yéen da ngeen bëgg demande. Fu mu ne nii 20 000 personnes def nañ demande. Yéen bisimilah rek ngeen demande te xamu leen lu ngeen di demande lu mu. Ah, cas bi du seen cas, fekke wu leen cas, yëgu leen cas, tinu leen cas, ngeen di demande rek nii ci qu'est-ce qu'il y a? Yàlla baax na. Mia, na nga def?
Kaliphone, maa ngi fi, yaa ngi si jàmm?
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, bisimilah, may ma tuuti ma ñëw, parce que tamit kër gi bu baaxee ba ngeen di gis suñuy sañseek di bég, dafa am ñu jàpp ci kër gi. Mooy ku si mel ni kii di Xumma. Xumma jaaykatu téléphone la bu mag, nekk foofu ca Colobane, ami boutique ca Grand Yoff ba ca Thiès, muy jaay bépp xeetu iPhone ak Tecno ki Samsung. Day jàpp ci kër gi te incha Allah fas yéene collaborer ak Kaliphone. Bu ko defee dina am yoo xam ne dinañ leen fi laaj, ku ko gañee daal di dem ca palace ba, ñu daal di la fay jox téléphone. Donc Xumma, ku ko xam xamul dégg nga ko, muy Xumma et frère. Waaw, Xumma et frère, un grand commerçant, jaaykatu téléphone bu mag. Ñii nga xamante ni ñooy jaay téléphone ci àdduna xam nañ kuy Xumma et frère. La si kër gi ñu ngi xaar ñeneen ñit ngeen ñëw fii, c'est pour tout le monde. Ku ne mën na gis boppam ci kër Kaliphone Sall. Fii lay baaxee, fii lay xoyom xoyomee, fii lay neexee. Xumma jaar na kees, ñëw leen jaar kees di mën a gis seen bopp. Jaajëf Xumma, dinañ ñëwaat si Xumma. Soxna si, ubbi sa micro, ñu ngi lay nuyu. Mia, Mia, ubbi sa micro. Mia, ah Mia, xanaa déggoo ma? Ubbi sa micro, Mia. Waaw, bismillah, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax.
Naka waa kër gi?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Am na vidéo bu ñu teg léegi pour andiwaat nit ñi lu jotoon a xew. Am na benn xale bu ñu ne woon jàpp nañ ko fële fan yële ci ginnaaw, fële ca Thiès, ñu ne dafa faat benn xale bu góor. Yoo xale bu jigéen bi, lu ngeen bokk?
Xale bu jigéen bi sama cousine la, mais magam bu mbokkal ndey ak baay moo ngi nii toog, te li ma ci xam moom tamit moom la ci xam. Moo ngi nii toog.
D'accord, donc daal waa famille bi ñoo bëgg tey wax lan moo xew diggante xale bu jigéen boobu. Mën nañ xam xale bu jigéen bi ñaataat la am?
Waa, xale bu jigéen bi 15 ans la am. Xaaral ma jox la magam, moo ngi nii toog.
Waaw, jox ñu magam bu mu bokk ak ndey ak baay, parce que dañuy naan tunga ne du teew ñuy nataal. Ñu déglu magam.
Bismillah.
Ça va, na nga def?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Bismillah, dégg nga lu nu waxtaane léegi, xale bu jigéen bi ñu jàpp fan yële Thiès ne dafa faat benn xale bu góor.
Waaw.
Xale bu jigéen boobu, loo bokk ak moom?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay. Xale bu jigéen bi ñaataat la am?
Moom 14 novembre bi lay am 16 ans.
Novembre bi ñu jëm gën, dans 2 mois lay am 16 ans.
Waaw.
Kon Amagul 17 ans, amagul 18 ans.
2009 la. Non.
Ana papam ak yaayam, ñu ngi dund?
Sama papa daa gaañu 2020, sama yaay mu ngi dund.
Sa papa dafa gaañu 2020. Moom mu ngi doon jàng?
Waa, ren ji école bi tijjee troisième la war a def.
École bii bu ubbee la war a def troisième.
Waaw.
Kon maanaam année bii passé mu ngi doon def quatrième.
Waaw.
Ok, moom fan la dëkk?
Jaxaaw poste courant.
Jaxaaw poste courant.
Waaw.
Jamono ji moom fu mu ne?
Mi ngi fee dixième.
Fan mooy dixième?
Prison.
Prison dixième fu mu nekk?
Thiès.
Ah, prison bu Thiès lañ ko tëj.
Waaw.
Lan la def ba ñu tëj ko?
Dañoo ne dafa am ku mu rey.
Dañoo ne dafa am ku mu rey.
Waaw.
Léegi yow en tant que magam, dem nga ko gis ci kaso bi depuis boobu ba léegi, gise ngeen?
Waaw, man dem naa fa te demoon naa central tamit.
Toog nga ak moom, waxtaan nga ak moom?
Waaw, toog naa ak moom kay.
En tant que nga nekk magam, yow ñaataan nga am?
Man 17 novembre bi lay am 18 ans.
Kon maanaam daa mel ni moo topp si yow wala?
Waaw, moom mooy caat.
Ok, léegi bi nga toogee ak moom, nga jàkkaarloog sa raq, loo yëgoon?
Boobu premier jour bi affaire bi amee, dama fekkoon ay niina faal ñu demoon safar. Après ma ñibbisi ñëw, benn xale bu góor mag la ci ku dem ku ñu rey. Mu ñëw ne mama moo jam sama mag. Man affaire bi def na traumatisme, xaw ma fàtte mama ci saasi.
Waaw.
Après ñoom si lañ ñëwee def groupe, ñëw di xaañ ay mool, dugg ci kër gi, nangu sama téléphone yaay.
Seen biir kër yéen?
Waaw, ñu ñëw nangu sama téléphone yaay.
Ñan ñoo def loolu?
Waa kër gi.
Mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñu faat seen doom, ñoo ñëw seen biir kër, sànni fay xeer, nangu sa téléphone yaay.
Sama yaay ci buntu kër gi lañ ko fekk, am ku ko dogaale, nangu téléphone bi, narkaa dóor, ma taxaw dox seen diggante.
Waaw.
Après ci la police ñëwee.
Waaw.
Ñu ne ndax mama fii la dëkk? Ñu ne leen waaw, mama fii la dëkk. Après si lañ ma jëlee, nee ma wan ma photo mama, ma wan leen ko. Après ñu jël ma yóbbu ma sama kër papa, sama kër doom baay, dama am ay doom baay.
Waaw.
Pour ñu xool foofu mama, ñu dem fekk ñu fa kenn. Après ñu dugal ma ci oto bi. Buñ demee ba di waaj a àgg central, si lañ woote, ñu ne am nañ ko fee artisanat, villa artisanat.
Gis nañ foofu sa raq bi.
Waaw. Après buñ demee noonu, ñu dugg, ñun ñu toog. Buñ toogee, après mu jénn, ñu yóbbu ko ci endroit bu affaire bi amee. Après buñ ko premier jour boobu daan dañ kaa njëkk entendre, xaw ma. Am ku ko photo, dem jël ay photo am, publier ko. Niñ toogee noonu, am ku jël ay photo.
Mooy photo boobu nga xamante ni mu ngi toog noonu, wat bopp bi noonu.
Waaw, boobu la ñu jël photo bi publier ko. Léegi comme bu affaire bi yëpp lii bu ñu entendre par commissaire bi woon maak sama yaay ak benn xale bu jigéen buñ jaawale woon mama, kooku suñ kër la dëkk tamit. Mu ne nii sama yaay, sa doom da doon défendre boppam, wan ñu ay endroit, mu ne xale bu góor bi fii la ko doon yóbbu di ko sàkku.
Kan moo la wax loolu?
Commissaire bi moo ñu wan ay kii vidéo, moo ñu wan kii photo. Mu ne ñu fii, wan ñu endroit yi, mu ne fii la ko doon yóbbu di ko sàkku. Mu ne sama yaay, sa doom daa défendre boppam. Léegi bu ma demee noonu ba ci dimanche bi, ma dem fa maa ngi moom ñu toog dimanche.
Nga dem fan?
Central.
Mooy police ba?
Waaw, central, waaw.
Waaw, nga fekk fa sa raq bi.
Waaw, ma dem, ma ne ko mama, yow lu waral lii? Mu ne ma diw de da doon ma chantage, yor sama vidéo. Léegi mu ne ma après ñu dem ba mu ne ma mu yóbbu ma ba endroit boobu, mu ne ma damay tëddee, damay day sekk ak man force wala mu ray ma la wax. Après mama nee na xale bu góor bi bu mu doon simmeekoo noonu rek la jël paaka bi rek kii ko ko.
Jam ko ko.
Waaw.
Maman, sa raq nee na xale bu góor bi moo ko andi si béréb bi.
Waaw.
Daa dina dafay tëdd ak moom par force.
Waaw.
Léegi ba mu bëggee tëdd ak moom par force, ñoom wax na la dafa yàgg tëdd ak moom wala musuñu woon di sekk di tëdd?
Mama nee na ma daa yoroon ay vidéo, loolu rek la ma wax.
Maanaam say vidéo raq yoo xam ne mu ngi ci def naka su dul noonu, ay yar mu nee na ak yooyu, mu ngi si xale bu góor bi.
Waaw.
Léegi xale bu góor bi daal di ko ne ñëwal, yor naa say vidéo.
Waaw, maman mu ne ma dafa doon chantage.
Léegi maman moo yóbbaale woon paaka bi wala xale bu góor bi moo yoroon paaka bi? Lu la maman wax?
Man waxuma ba tey kuy indi paaka bi.
Ah, lu tax laajoo ko paaka bi fu mu jógee? Laajoo ko loolu?
Du fekk temps bi da doon gaaw.
Loolu ca police ba la woon?
Waaw.
Léegi ba nga demee seeti maman ci kaso bi, kañ nga fa gëj?
Mardi bi passé laa fa gëj. Jeudi, jeudi.
Jeudi passé gis nga ko?
Waaw.
Nu mu toogee foofu, mu ngi ci jàmmam, mu ngi xalaat, mu ngi jooy, mu ngi triste, nu mu mel?
Te mu ngi triste moom, wax dëgg rek.
Léegi ba nga demee si moom, lan la la waxaat?
Non, dañoo dem rek ma jaare kañ laa fiy génn, ma ne ko maman muñal rek, nattu la, di nga génn léegi.
Mu lay laaj kañ lay génn foofu?
Waaw.
Léegi expliqué waatu la lan moo tax moom moo faat xale bu góor bi wala xale bu góor bay jam boppam wala moom moo ko jam?
Maman moo jam.
Maman moo jam, nangu na ni moo jam.
Waaw, nangu na ne moo jam.
Lan moo tax mu jam ko?
Parce que dakaa bëggoon tëddee te moom dafa sës, maman dafa sësoon.
Xale bu góor bi moo ko bëggoon tëddee.
Waaw, loolu la wax.
Léegi maman waxu la lan moo tax mu jékki-jékki ànd ak moom dem ci àll? Lu tax ñu dem foofu? Parce que foofu noonu daa mel ni àll la de.
Àll la kay, neen dakaa woo.
Ah, yéeme na de moom. Ah bon, yéen ñi doog a ñëw di naan lu xew, lu xew mooy xale bu jigéen bi ngeen déggoon fan yële ci ginnaaw, mooy weer ci ginnaaw, que faat na benn xale bu góor foofu ca Thiès, ba ñu doon wax ne que xale bu góor bi dafa yoroon vidéo xale bu jigéen bi. Kii di wax nii ak xale bu jigéen boobu ñoo bokk ndey ak baay. Moom nag nee na xale bi mois de novembre bii ñu jëm la war a am 16 ans, loolu mooy mineur la, 15 ans et quelques mois la am. Nee na xale bu góor bi dafa yoroon ay vidéo xale bu jigéen bi ci portable am, daa di koy woo, andi ko ba ci benn ruq ne damay tëdd ak yow wala ma tas say vidéo. Mu ne xale bu jigéen bi dafa sës, daa di jël paaka, daa di koy jam. Moo tax nag ma bëggoon xam, ba nga demee gis ji maman ci kaso bi jamono jii, maman daf la ne moo jële woon paaka bi seen kër yóbbaale ko, wala xale bu góor bi moo tee woon paaka bi, wala dañ doon xeex mu daanu si jam, wala maman moo jël intention jam? Lu la maman wax?
Maman ba tey waxul waxu paaka bi. Prison bu ma fa demee yooyu duma ko fa laaj dara. Parce que damay ñëw mu triste, man duma xam nu may, damay ñëw ne ko maman yaa ngi si jàmm, mun ma jaara kañ laa fiy génn.
Léegi ñoom ñaar dañ doon génn wala lan? Relation bi ñaata temps la durée seen diggante? Faram la woon ku góor gi?
Dañ doon génn kay.
Seen génn bi ñaata temps la durée?
Xaw ma ñaata temps la durée de.
Xale bu góor bi ñaata at la am?
Xale bu góor gi maa ngi doon, mooy bu affaire bi amee, maa ngi dégg ñu naan 23 ans la am, am ñu may dégg ñu naan 22 ans la am. Xam nga sénégalais moom lu ñuy wax xamuñu ko.
Est-ce que léegi sa yaay moom dans tout ça lu mu ci wax?
Sama yaay day jooy rek.
Léegi maman ba mu demee ci kaso ba léegi dafa dem toog foofu wala woowaat nañ ko mu dem tribunal wala leneen?
Keroog woowoon nañ ko kay.
Woo nañ ko ci juge bi?
Waaw, waaw.
Léegi am ngeen avocat bu leen taxaw?
Tey sama yaay ak sama cousine dañoo demoon ci maître El Hadj Diouf Dakar.
Waaw.
Mu ne 2 millions.
Mu ne 2 millions pour mu taxaw ko?
Waaw.
Loolu moom mujj naa bëri di.
Ana sa yaay, jege na la?
Déedéet.
Ah, c'est compliqué. Léegi association yi di jàppale jigéen yeeg yooyu, ñooñu jéemuñu leen contacter? Parce que comme xale bi mineur la, ndaw la, jigéen la, xëy na xamul dara wala leneen. Et puis comme ni ngeen ko waxee, xale bu góor bi dafa yoroon ay vidéo naka sudul noonu, ñëw di ko chantage, mu défendre boppam. Mais est-ce que tamit nit ñëw yore sa vidéo, mu wax la ci téléphone dama yor say vidéo, wala nga dem ba foofu mu ne la say vidéo gi nii, est-ce que wóoruloon rek ne ko doo tëddeeg man, joteeg moom ba bañ a jam ak wala leneen, wala demoon jéem ko porter plainte police? Lan moo tax mu jékki-jékki rek jël paaka bi jam ko tamit?
Maman damaa ne xale bu góor gi da kaa yàgg tëddee.
Xale bu góor bi daf ko yàgg tëddee?
Waaw.
Kon daan na ko tëddee?
Waaw.
Wax na la loolu?
Waaw, ba pare di ko vidéo.
Waaw, mais bu dee daf ko doon tëddee mu koy vidéo, est-ce que du dafa neexoon tamit maman? Lan moo tax ba mu ko doon tëddee di ko vidéo, ba mu ñëwee yow nga nekk magam, ñëwul ne la sama mag, xale bu góor bi daf ma doon tëddee di ma vidéo, ngeen ànd dem police boole ko, rawatina mu nekk mineur? Ana mineur sax bay farantu bay dem di tëddee tamit?
Waxuma woon dara de.
Xale la de. Mois de novembre, novembre bi lay am 16 ans. 16 ans warul farantu bay xam luy tëddee nag, wax dëgg fa Yàlla. Te tamit bu dee ñu ngi ko doon tëddee fekk neexu ko, xanaa benn yoon lañ lay tëddee forcé la, waaye tëddee tëddeewaat la, loolu xanaa daf kaa mujj neex. Comme nee nga tamit faram la woon, dañ doon génn. Est-ce que xale bu am 15 ans sax war na tal farantu quand même? Ci Yàlla. Ah, c'est compliqué vraiment. Yéen ñii di ma naan Kali ne juge pas, da ngeen ma gis fi ma juge? Xale bu am 15 ans war na dem di joxe boppam, ngeen naa ma ne juge pas, wala da ngeen bokk si xale yooyu? Kali ne juge pas, lan laa fi juge? Dama ne xale bu am 15 ans nga am sa far mu tëddee la, bu dee tëddee bi neexu la, boo ñibbee sa kër waroon nga mën a ne yaay wala sœur wala kii, kii de dañ doon génn mu nobanteeg man, pour man nobante mooy xaritoo seetaan télé, mais tëddee na ma. Mais mag ji moo wax ne yàgg na ko di tëddee, mooy tëddee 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 waat. Bu yàggee est-ce que du daf ko neex moom donc? Ak nan la def ba am ay vidéo? Moom moo sumeeku mu nangu mu enregistré ko, wala moom moo ko yónnee peut-être ay vidéo. Après vous êtes là pour me dire Kali ne juge pas. Genre xelu kanaara yi soxlawu ma ko fii. Xale bu góor bi bu dee dafa am ay vidéo am, fan la jëlee vidéo yi? Xale bu góor bi bu amee vidéo maman, fan la jëlee vidéo yi? Maman peut-être moo vidéo boppam yónnee ko, wala mu woo ko appel vidéo mu def yaramu neen, je sais pas. Si xale bu ndaw bu am 15 ans, nan la xale bu góor bi def ba jot vidéo yi?
Da ko doon tëddee di ko vidéo.
Daf ko doon tëddee di ko vidéo. Fan la ko doon tëddee, këram wala dañ doon dem hôtel wala fan?
Xaw ma de.
Xanaa gisoo vidéo yi yow?
Non, non.
Léegi say mbokk, muy sa ñoom nijaay, sa ñoom papa bu ndaw ak yeneen ak yeneen, seen taxawaay ci loolu lan la depuis ñu jàppee sarax bi?
Loo wax?
Ma ne sa rakku yaay wala sa rakku papa yi, sa mbokk yi, ba mbir mi amee léegi, lan moo nekk seen taxawaay pour ñu jàppale maman, pour maman génn ci kaso bi?
Ñu ngi koy jàppale di wut ay avocat tamit, waaye tey.
D'accord, léegi xaaral ma xool sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ si wax seen xalaat, xëy na ñoom am na lu ñuy wax. Tëjal sa micro, parce que ñu jël gars yi bëgg wax seen xalaat ci mbir mi, luñ ci xam.
Xëy na am na ñoo xamante ni bëgg nañ ci joxe seen grain de sel. Coach, bismillah.
Waaw Kali, ñoo ngi lay nuyuwaat, di rafetluwaat live bi torop, di la jaajëfalaat actu démb bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi remercier waat. Bon, juste nag liñ ci bëgg a wax moom mooy, yaakaar naa du bari, parce que man xale bi muy wax lépp ñu ngi koy déglu, mais bu fekkee am nga xel tuuti rek di nga xam ni gisuñu ci cohérence daal. Maanaam li muy wax lu ci bari dafa bari ay incohérence, parce que ci début bi bi nga ko laajee mi ngi la wax ni ba mosu ko tëddee, ñëwaat na ba ci biir après mu wax la ni da ko doon tëddee lu bari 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 yoon. Man li ma ciy wax rek moom mooy c'est la responsabilité parentale, parce que xale bu am 15 ans, très sincèrement, waroo ko parents, ay parents war nañ ko mën a surveiller ba nga xam ne tey du mën di def ay vidéo di live di yónnee ba tey yu mel nii di ci am daal. Man daal wax dëgg Yàlla dañuy waxaat parents yi ñu gën a fonkaat seen doom yi, gën leen a surveiller, parce que yaakaar naa réew mi daal doy na waar. Mais moom li muy wax moom amul cohérence daal, d'après man sama li ma koy déggee. Wax dëgg Yàlla dafa bari ay incohérent, bari ay incohérent, te moom xëy na du moom sax moo war a mën a dem, xëy na mën na dem seeti ji rakam ak yooyu noonu, mais tey ay kilifaam wala ay parents ñoo ci war a jóg. Et sa mère dans tout ça tamit ak yooyu noonu, xam nga du moom moo war a xëy na sax ñëw di wax affaire yooyu noonu daal. Mais wax dëgg Yàlla bari na ay incohérent trop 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 trop. Xëy na ñoo ngi ci suuf nag di teewluwaat di déglu. Merci beaucoup, di jégaluwaat.
D'accord, jaajëf, merci coach. Kaame Diallo, bismillah.
Salaamaaleykum tonton Kali, maa ngi lay ziar bu baax.
Garba dooli ziar.
Ñu ngi déglu débat bi, mais pour ñuy wax naan que xale bi li muy wax dafa am ay kàddu yu su wute, nañ bàyyi loolu, parce que tamit kii di wax nii nañ xam ne que 17 ans la am. Donc man de ma part personnelle li may wax mooy que ne li mu wax nii xel mën na ko dégg te nit mën na ko dégg tamit. Xale bu am 17 ans moo yéeg fii nii di wax, mais am na loo xamante ne mag moo koy lijjanti, yow xale mënoo ko lijjanti. Sa yaay moom mooy bàyyi jooy yi mu ñëw, parce que tamit tonton Kali kilifa la. Sa yaay en tant que kilifa moom mi leen jur na fexe ñëw mu jàkkaarloo ak tonton Kali, mu mën a expliquer, tonton Kali xool nan la leen di dimbalee. Si yow booy xool sa cousine bi doon wax sànq sax moo gën a dëgër ni muy waxee que yow ni ngay waxee, parce que ku la dégg ngay wax xam ne xale bu ndaw nga. Bu dee sa rakk moom 15 ans la am, yow nga am 17 ans, ay xale ngeen. Comme ni ko tonton Kali waxee rek, nit yi nañ gën a góorgóorlu bàyyi xel si njaboot gi. Te tamit bu ñu fàtte tamit que ne nee na papaam dafa génn àdduna, te góor lu mu mën ci njaboot, jigéen amaan na du mën lu bëree bëri. Ñu bàyyi xel tamit loolu, xool nuñ leen di jàppalee ba ñoom ñu génn ci situation yi nu ñu nekk, parce que moment bi moom yedd yërëma ko gën. Tonton Kali, merci, sañse bi rafet na, mais tey du bésu wax ci sañse.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan na sama jarbaat. Merci, yaa ngi modo, yaa ngi ci biir. Li xew, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, ziar naa la.
Dolli siyaar.
Waaw, yaa ngi am jàmm. Au fait man j'aurais préféré à la place de la sœur Mia mu jëloon communication bi. Man j'aurais préféré parce que Mia moo ko gën a dal te Mia moo gën a mën a wax loo xam ne ñu ngi koy déglu, parce que sa sœur émotion bi da koo jàpp, parce que moom mu ngi koy wax, nee na man damaa tiit depuis boobu ba léegi, dafa tiit, donc moom mënagul toog di communiquer ci affaire bi. Man j'aurais préféré Mia jëloon kàddu gi wax à la place de sa sœur, parce que Mia waxam moo gën a dal. Mia moom moo nuyoo bi rek xam nañu kii lu mu bëgg expliquer, xam nañ ko, donte mi ngi wax cousine am. Kon donc Mia bi lay wax ak yaayam ñoo demoon ci maître El Hadj Diouf, te Mia ci biir waxam mu ñuy wax ni moom li mu ci xam loolu la mag ji xam. Man j'aurais préféré Mia communiquer à la place de sa sœur. Man loolu rek laa amoon lu ma, parce que depuis ça matin maa ngi koy bind, maa ngi doon bëgg a wax Kali jëlal kàddu nga jox ko Mia mu yeggali, nga écarter sœur bi, parce que lu mu doon wax à la fin après, comme li coach wax rek, elle se perdait, elle se perdait, elle se perdait beaucoup. Mais su ma sañoon moom Mia jël, boo demee bay posé waat kàddu nga joxaat ko Mia. Loolu rek laa amoon lu ma siy yokk. Merci.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Pobar, bisimilah. Pobar, ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Allo.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kali, ñi lay ziare, di la sant ba di la gërëm ci si
Bisimilah, doon di ziar.
Initiative bi nga jël nii. Te yaakaar naa yaa ngi ubbi esprit yu bëri. Man nag su ma seenaa.
Naam.
Boo yëgal nga yëgal borom kii quoi, ko am âge quoi.
Ah, am na plus de 18 ans kay, am na âge, comme elle est majeure.
Non, boo xoolee ci maanaam ni muy waxee.
Ah waaw, mën na am problème communication, day tiit ak yooyu, mais âge kay boo amee 18 ans rek kay âgé na.
Waa, ci lu foofu laay waxee ak beneen bi ci topp.
Ñu ngi lay déglu.
Dossier bi yaakaar naa am na lu luus ci ginnaaw de.
Loo ci xam yow lu luus comme lan?
Non, lu ma xalaat, lu ma njort, du xam-xam laay waxee de, njort la ñuy waxee comme ni ngay.
Comme lan? Loo njort moo tax ma ne nga toj.
Man jàpp naa ne am na keneen ku ne ci ginnaaw xale bu jigéen bi kurul moom meurtre bi.
Ok.
Ndax yaakaar naa borom âge boobu noonu, yaakaar naa warut a mën a jam ku tolloo moom âge am ba muy ñàkk ba kanam. Ci xale bu jigéen boo xam, ci xale bu góor bu am capacité maanaam yor ay vidéo yi xale bu jigéen. Bépp xale bu góor bu am âge yor âge capacité yor vidéo yi nit, il faut que nga male. Man jàpp naa ne am na keneen ku ne ci ginnaawam daal.
D'accord, sa xalaat la, d'accord.
Waaw, loolu laa xalaat daal.
Jaajëf, merci, dégg nañ sa Justice, ubbi sa micro.
Baax na, jërëjëf.
Justice, ubbi sa micro. Ñu ngi lay fay.
Waaw, j'espère que xàmmee nga ma, man la yaay Mama Aïcha.
Bismillah, aha.
Waaw, man de dama doon wax juste ak famille bi parce que su ma comprendre, yéen seen fam, seen doom moo rey doomu jàmbur.
Ouais.
Waaw, mais yéen a ñëw aujourd'hui di demander ndimbal. Ku nekk am nga droit demander ndimbal nag, loolu man duma si wax. Mais li ma xam mooy il faut assumer à un moment donné, parce que quand vous faites du mal aux gens, consciemment ou inconsciemment, xamoo leen ñooñu tey lan la ñu nekk di dund. Vrai ou faux? Yéen a ngi souffrir, d'accord, Yàlla moo leen ko teg, nattu la, mais il faut assumer aussi, hein, parce que tamit bakken nit mënu koo jël, après nga bëgg a am jàmm ak salaam, bëgg Sénégalais yi dimbali la, tout va bien. Non, ça ne marche pas comme ça. Parce que saa yu ñu reyee doomu jàmbur, famille boobu bi ñu rey seen doom, ñooñu ils vivent l'enfer. Ñu ngi dund, ñu ngi mel ne ñoo ñu dugal safara, ñu ne ci kaw suuf fii di dund, noonu la ñuy mel. Te amuñu possibilité, amuñu benn solution bu dul xaar justice mu def liggéeyam. Kon ñooñu ni ñu amee patience toog xaar justice liggéey def liggéeyam, yéen aussi je pense que ngor dafay maye ngeen toog xaar justice mu def liggéeyam. Parce que tamit dafa yomb torop rey doomu jàmbur, après ñëw toog naan nañ ñu utal avocat, d'accord ni dañoo sonn, sonn ngeen, mën naa ko nangu de, mais il faut ngeen parfois ngeen mën tuuti, ngeen assumer. Ku ngeen mën a bokkal nag, ku leen mën a yërëm na leen wax dëgg, assumer leen. Kaliphone, maa ngi jéggalu parce que man lu may dund la, du ma nangu di seetaan ay nit yoo xamante ne ñoom xam nañ ne ñoom ils sont coupables, bëgg a ñëw fii di victimiser wu. Vous n'êtes pas des victimes. Les victimes, ce sont les gens yi nga xam ne ñoom lay rey seen doom. Je suis désolée, maa ngi jéggalu.
Est-ce que ni nga waxee nii, attends, dafa mel ni yow mooy yow mi ñu faat sa doom fële ca Tëngéej. Est-ce que cas yi benn la? Parce que yow sa doom dañu ko faat, xëy na yaa ngi yëg métit parce que gisatoo sa doom. Est-ce que jàpp nga yëpp benn la? Parce que kii si lu ñu jot a wax, dañoo ne xale bu góor bi daf ko doon chantage, même qu'importe, même xale bu góor bi, wax dëgg fa Yàlla, bu ko doon chantage wala di wane ay vidéo am, loolu moom pour man jarul tamit rey. Xëy na moom mënoon na dem police, daal di yëgal police ne que man de xale bu góor bi may génnal da doon tëdd ak man, dem na ba ci biir di ma ne bu tëddut ak man dina jël sama vidéo partagé ko. Bu ko defee police dina def liggéeyam. Waaye dem ba di jame nag, wax dëgg fa Yàlla, c'est trop tamit, wax dëgg fa Yàlla.
Comprendre naa leen de, man je dis comprendre naa leen, xam naa ne dañuy souffrir, comprendre naa leen, mais dama ni parfois ngor dalay may même sooy souffrir nga téye. C'est vrai que warul wane vidéo yi, mais ñoom tey suñu demoon ci justice, même suñu wanee vidéo yi, c'est fii ñoom du ñoom du la première personne bu ñu jël vidéo am di ko wane. Même vidéo yi bu ñu génnoon moo gën rey nit quand même.
Waaw, non, allez.
Moo gën rey nit te en plus Waaw.
rey moom c'est trop. Rien ne mérite nit pour ñu rey nit. Xanaa nit bëgg la rey nga rey ko, muy légitime défense. Mais sa vidéo laay wane nga rey nit wala xaalis laa rey nga rey nit, loolu moom wax dëgg fa Yàlla du dëgg du yoon.
Mais en plus nañ comprendre ñun ay xal, yow ay laaxakat nga, ñun aussi ñun ñëpp ay gor lañ, mais xale bu am 15 ans, wax dëgg neex Yàlla, responsabilité totale ci ses parents la nekk. Comment se fait-il ñoom ñu bàyyi seen doom ba muy dem bañ koy vidéo, bañ koy chantage, bañ koy def tout ça? Ñoom am nañ part, seen part de responsabilité aussi. Kon ku si nekk na jël ses responsabilités te ñu bañ koo jeter benn famille, te arrêtez de vous victimiser, vous n'êtes pas des victimes. Les victimes, ce sont ñi nga xam ne ñoo suuli seen doom. Maa ngi jéggalu nag bu baax ma tooñee nit, mais
dégg nañ la wax, merci.
Jéggalu.
Zeyna Bamba sista, ñu ngi lay ziar.
Donc moom fi mu waxee mooy doomam dañ ko faat, doomam bu jigéen.
Maa ngi lay Kali.
Xëy na loolu lay sentir ba Mooy ku dee yaa perte. Waaw, rien ne justifie tamit pour nit rey nit tamit, wax dëgg fa Yàlla. Bisimilah. Ah sister, ñu ngi lay ziar baax.
Kali, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la wax na mën naa la torop.
Ñu ngi lay fay. Ñoo ngi nii de, maa ngi lay
Di la jaajëfal bu baax yow ak sa communauté. Maa ngi lay suivre tout le temps.
Ndeysaan.
Waaw, damay bëgg a dugg des fois, mais damay bëgg teel a tëdd wala genre yooyu, mais dama lay suivre des fois lu bari.
Dëgg la liggéey bi On comprend.
Maa ngi lay féliciter, maa ngi masaw aussi femme bi fi jógee léegi. Seetaan naa keroog kaam, xam naa ndeysaan boo déggee waxee rek xam ne boppam lay waxal. Mais Kali, dama bëggoon tuuti attirer sa attention ci sa yërmande, ci sa baax ak sa clairvoyance. Xam nga xale bi, ku ko dégg moo xam ni li muy wax ñëpp, elle n'a pas la tête sur les épaules. Mooy maanaam wax ji muy wax yëpp amul cohérence. Li tax amul cohérence, un, xale la. Deuxièmement, question yi nga koy posé dafa xóot trop, te mag rek a ko mën a tontu. Te deuxième, troisième chose aussi moom mooy dama gis ni dafa sentir un peu vexé par rapport ak question yi, parce que ndeysaan xam nga rek ñun Sénégal dafa am nu ñu mooñee, dafa am nu ñu yaru, am nu ñu tëddee. Mbirum sexe wala mbirum dënte dafa nekk lu tabu ba soo koy wax rek, xam naa moom mu ngi toog ak famille, dafay xaw a difficile ci moom pour mu tontu. Moo tax comprendre naa ko. Moo tax dama bëgg ñu dimbali leen. Ni ñu leen di dimbali moom mooy ñu fexe noonu baax na suuna, ñu fexe famille, yaayam wala kenn koo xam te ni mag la ci famille bi, ñu ñëw, bu dee mën nañu ñëw, ñu gën a expliquer détails yi nga xam ne moom ngay wax nii. Parce que wax dëgg amul, man des jéem naa déglu, amul dara lu leer. Mën naa comprendre rek ci benn cas par rapport ak vidéo bi njëkk a jàll que ni am na peut-être benn légitime défense. Légitime défense moom mooy faut pas que ñëw rek amoon na ko amoon intention. Kan moo amoon intention? C'est la grande question qu'on doit se poser. Moo tax Kali, ñun sunu journalistes yi Sénégal dese nañu liggéey trop, dese nañu liggéey. Dama koy tàmbale ci man rek, jëmale ci ñëpp, ci sama bopp laa koy jiitalee. Dese nañu liggéey. Lu tax dese nañu liggéey mooy dans ces cas pareil, le journaliste d'investigation am na possibilité moom dem ca commissariat ba wala ca police ba, ñu wax ko li nga xam ne moom mooy réellement les faits. Est-ce que ñoom it aussi am nañ si famille bi kilifa wala mag bu dem ñu wax leen réellement les faits, ce qui s'est passé? Parce que bu fekkee meurtre dafa am, dañuy la dafa am lu ñuy tuddee reconstitution des faits, mooy maanaam ñu mën a demaat ci lieu de crime ya, ñu xool lan moo xew ak lan moo fa indi paaka bi. Est-ce que tey maa ngi ñaanal ki faatu, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm ak njabootam, Yàlla may leen xol muñ. Faatu moom mooy lu kawe daal, rey moom mooy lu kawe, kenn mënu ko accepter. Mais kan moo indi paaka bi? Ku góor ki moo indi paaka bi? Parce que xale bi sànq dafa wax lu attiré sama attention. Nee na rakk ji bi mu ko laajee daf ne ko waa ji da ne ko da ngay tëdd ak ban wala tey ma rey la. Tey ma rey la boobu, kan moo ko njëkk a wax? Xëy na ku góor ki moo ko njëkk a wax d'après ni ko xale bi waxee. Donc tey ma rey la boobu, kan moo amoon intention rey ba paaka bi ñëw fa? Donc je pense si bu ñu arrivé à trouver réponse sur cette question, je pense que les choses peuvent être claires. Te lii yëpp mënul leer tant que famille bi mënul am avocat. Parce que pour man, même bu fekkee famille bi amul moyen ut avocat, mais dañ waxante dëgg, Sénégal war nañ dépasser foo xamante ne xale bu am 15 ans dañ koy tëj ci kaso bi, même bu fekkee dafa rey nit. Lu normalement li nga xam ne mooy droit am, dafa war am avocat. Kaliphone, un enfant de 15 ans mën nañ ko sax yóbbu feneen, jàngal ko métier, di ko surveiller. Mérité wul nekk ci kaso, quel que soit ak lu mu def. Man sama gis-gis laay wax nag, mën naa juum. Kon li ma bëgg rek yow attirer la sa attention, Kali, mooy fexeel famille bi ñu indi mag mu ñëw wax les choses ni mu demee. Suñu mënee ñoom ñu mën a dem, am na services sociaux yoo xamante ni boo fa demee, Kali, su fekkee amoo moyen, dañ lay jox avocat de manière gratuite. L'état du Sénégal paye, état du Sénégal moom mooy fay. Donc kon nañ fexe ñu dem ci services sociaux yooyu, ñu jox leen avocat, parce que avocat rek moo mën a tontu question yi ngay laaj. Xóot na de, Kali. Même man en tant que mag, pour répondre à ces questions dafay xaw a difficile, parce que ay questions yu clé la yoo xamante ni même justice bi nga xam ne ñoo yor dossier bi, bu ñu arrivé à trouver réponse ci question yii nga xam ne moom ngay posé, dinañ trouver réellement ce qui s'est passé. Maa ngi ñaan Yàlla may leen xolu muñ, ñu continuer rek gën a farlu ci affaire yi, te aussi ñuy gën a saytu njaboot gi. Loolu tamit baax na si, Kali, ñuy gën a taxawu njaboot, ñuy gën a bàyyi xel njaboot gi, parce que sa doom war nga ko wan kanam goo xamante ni tey bu génnee si biti am problème, bu ñëwee dina la ñeme ne la: "Yaay, tey am naa problème bi." Parce que pour man début bi su waxoon tey problème yi muy dund, lii du yegsi ba fii nii. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, Kali, di leen souhaiter une bonne soirée. Maa ngi jégalu kàddu yi, bu amee lu ci jub rek suñu borom la, lu ci juum rek man mii la. Maa ngi jégalu bu baax.
Jaajëf, jaajëf, kontaan na bu baax, merci. Ceddo Maki, bisimilah.
Merci, jërëjëf waay.
Kontaan nañu, merci sister. Ceddo, bisimilah, ubbi sa micro, Ceddo.
Ceddo.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, te déglu naa ñëpp ñi fi jaar. Mais man nag, ku jigéen kii di wax, dama koy comprendre, dama koy comprendre parce que ci biiri waxam nee na saa yu demee rakk ji danaan ko kañ lay génn, te dafa am yërmande ci moom ba tax na xëy na bëgg nañ Yàlla féexal seen rakk. Loolu lay waxee. Ñi koy balaame nag, te moom aussi it amul at yooyu ba nga xamante ne mën na wax, mënta wax, te rakk ji tamit xale la. Te loolu noonu lu nekk da ciy am, parce que léegi xale yi léegi dañuy tere di blâmer it parents yeeg affaire yooyu, mais des fois dañuy gis ne xale yi ci boppam da nga leen di tere, mais dañuy tere di balaa ñoo xam xamadi xaw leen a rey. Loolu tamit da ciy am. Te kii xale la, rakkam ji it xale la, te am na ci moom yërmande. Xëy na tamit am nañu problème bi nga xamante ne mooy avocat, am nañu doole taxawu seen rakk ci lépp, am nañu manqué nañu moyen pour taxawu seen rakk. Ñii dañu bëgg ku leen dimbali. Soo déggee seen wax, dañoo bëgg ku leen dimbali ci avocat, ku leen dimbali ci li nga xamante ne ni seen rakk am nañ ci moom yërmande ba xëy na ñu xam, mais xamaguñu. Saa yu ñëwee rakk ji ne ko kañ lay génn, te xamaguñu, te aussi bëgg nañu xam kañ la, naka la, ci 2 ans la wala ci 3 ans la wala ci 4 ans la wala ci 6 ans, 6 ans la wala ci at la wala ci weer la, kañ lay génn. Xëy na loolu yërmande googu noonu la am ci rakkam, na ko Sénégalais yi comprendre, xam ne am na yërmande ci rakkam. Ku faatu moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexi ko. Ñoom ñi, Yàlla na leen Yàlla wutal solution, ñu xam loolu noonu, parce que tamit jigéen la, te jigéen dafa néew doole, te liy dox ci moom bu fekkee ne tey amul ku ko dimbali, day def erreur. Yaa ngi dégg, loolu lépp ci la, nañ ko comprendre, xam ne xale la. Man daal loolu laa ci xam.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Nitu dëgg, ñëwal. Merci Ceddo.
Salaamaaleykum Kali, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm comme d'habitude. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm comme d'habitude, Kali. Ok, man nag dama ragal ne sërëm bi élément yëpp amu ko, parce que question yi nga koy posé yëpp, ni mu lay répondre xawul jub. Bu ñu sañoon mu ut mu andi yaayam wala cousine am bi nga xamante ne maîtriser na cas bi, ki njëkk wax kooku au moins voix moo gën a dëgër sax ni mag ji. Te Kali aussi tamit di jàllale waale xale 15 ans yi ak 16 ans yi, parce que tamit munoo toll ci 15 ans wala ci 16 ans di génn ak góor boo xamante ne am na 23 ans et quelque, nga yàgg nekk ak moom aussi tamit, ngeen di def seen lu seen naka sudul noonu ba mu la ciy jot a vidéo ba rey di ci am. Kon xam nga ne tamit xale bi am na ci part de responsabilité, parce que xale dafa war a yem fu ñu la yem loo, nga moytu yenn yi, surtout ci 15 ans. Loo xamante ne da nga koy def, mag ñu am 30 ans, 40 ans yi sax sañuñu koo def. Loolu tamit doy na waar. Ki décédé aussi tamit ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana. Kali, Yàlla dolli la jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan na, jërëjëf, merci. Merci.
Kaliphone.
Waaw, sëñ Pape.
May ma ma siif, dama nekk aéroport nii.
Foo jëm?
Dama la bëgg a dimbali ci sa kaa bi. Léegi laa ciy déglu. Maa ngi nii, dama ñibbisi, ñibbisi naa, alhamdulilah, duggaat naa Atlanta ci jàmm ak salaam. Fi mu ne kay pare xew bee ci des, macha Allah, ñëw naa nii léegi laa yegg si, waaye ki may jël seeg sama oto bi mi ngi ñëw, te bu ma génnee fii mën naa bañ am réseau. Dama ne xale bu jigéen bi yéeg Mia mii, li mu wax lu leer naññ la. C'est que kay da ko nettali parce que moom xale la, rigueur bi mu war a am moom la amul, parce que xale bu am 17 ans buy wax ak mag mu am 25 ans wala 30 ans. May ma ma ñëw, tëjal micro bi ci yow xarit, tëj leen, déglu leen ma rek. Yaa ngi dégg, bu doon mag bu am 40 ans mooy wax ak xale bu am 17 ans bokkul. Moom li mu wax dafa leer naññ naññ naññ, vraie histoire la joxe, histoire vraie la joxe, li xew moom la joxe. Parce que Sénégal, yéen xam ngeen Sénégal ni mu demee. Sëgëm góor ñu mag ñi, jigéen ñu mag ñi am ay 30 ans, 35 ans, ñooñu la góor di am seeni vidéo, di leen woo chaque jour naan leen kaay ma tëdd leen, wala bu ngeen ko def lu ma tasaare leen ci réseaux sociaux yi, te dañuy dem. Lii may wax, 6000 personnes yi seetaan nii, am na ñuñ ko ciy def te dañ ne patt ak moom. Am na ñoo xam ne góor a ngi yor seen téléphone ci seeni vidéo ci seen téléphone, di leen woo guddeeg bëccëg naan leen kaay ma tëdd leen, ñuy dem, xale bu góor bi di yëg ci seen kaw di leen tëdd suba ngoon guddeeg bëccëg. Seen xol yi di dagg, bu ñu ñibbee jooy bay bëgg a dee, te duñ ko mën a xeex, duñ ko mën a kaas, parce que dañuy bañ ku leen tasaare.
Yaa ngi dégg? Lii nag yàgg naa am. Yow xam nga ni góoru Sénégal benn rek, benn rek waa ji fi mu defee crime mooy naka la xale bu góor bu amee 22 ans di tëdd xale bu am 15 ans. Lii lañ doon wax barki démb, ma ne la maa ngi ko doon wax ci benn live, ma ne leen booy wër pédophile, Afrique la pédophile ëppee kat ci dëkku tubaab yi. Dëkku Afrique, rawatina Sénégal, fa la pédophile gën a ëppee. C'est que problème bi mooy fii pédophile buñ ko fi jàppee dañ lay tëj. Afrique nag pédophile dañ koy nëpp nëppal. Te lenn am na, yéen xam ngeen bu baax a baax a baax xale yi ci ngësu jigéen yi. Xale bu jigéen bi moom duma ko setal, ndax xam naa ne buñ ko yoroon fañ ko waroon a yare, teg ko fañ ko war a teg, du dem di fekk ji góor gu am 22 ans di tëdd ak moom. Kon moom it dinaa ko caw tuuti bant. Waaye problème bi mooy yow xam nga jamono bii ñu nekk Afrique, rawatina Sénégal, waajur yëpp démissionné. Waajur yi taratuñu yar seen doom yi, lijjanteetuñ leen. Soo seetaanee vidéo yi nga gis ci TikTok yi, xale yi di jël seen loxo yi di ko rëkk ci seen taat yi, di ci rëkk ci di jël baaraam yi di ko dugal ci seen ginnaaw yi, nga xam ne xale yi sañ nañoo def lu ne. Mais góor ñi ci boppam dañu tàmm di santaas jigéen ñi. Tey mën nga nekk xale bu jigéenu bandi bu ndaw, bandi bu ndaw commencé banditisme, ndax xale yu jigéen ñi li ñuy tiitaroo mooy bu ñu amee 12 ans dañuy bandi, roy ñoom Mareem Naar. Góor ñi tamit nekk ay bandi yu mag, yàgg ci banditisme, fekk la yow nga yor jikkoy bandi bu ndaw, nekk ci koñ bi ñu naan la ci ngës ngay jaay peegar, nga dajeeg 22 ans boo xam ne moo la ëpp fit, gën laa nekk bandi, di deflanteeg yow. Fexe ba tëdd la nag benn yoon, vidéo la. Ñaareelu yoon bi mu ñëw bëgg a tëdd ak yow nga bañ, mu topp la, topp la, topp la, topp la, chaque jour mu di la ko def. Boo sësee mën nga ko rey te doo ko tey, parce que lam ko daan def moom la bëggul, looloo war a rey ji, rey ji, rey ji yëpp. Xale bu jigéen bi dafa sës, parce que loolu yàgg na. Man tey am na histoire boo xam ne bu ma la ko waxoon tey ji, tey ñu taf ma ci internet suba, waaye man dem kenn du ma yóbbu kër yaa ma di tax. Waaye loolu yàgg na Afrique. Jàpp nit rek téye ko, napp ko, yóbbu fitam, di ko tëddee suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, bu bañee nga dóor ko ba muy bëgg a dee. Loolu yàgg na biir Sénégal, loolu yàgg na biir Sénégal. Santaas moom yàgg na biir Sénégal. Te li ngay wax naan li tax première fois bi demul waxu ko yaayam, bés bu demoon wax ko yaayam première fois, yaay ji dem ci kër xale bu góor bi ne leen seen doom day tëddee sama doom, wala mu dem police, xale bu góor bi fu mu gis xale bu jigéen bi da koy tongal di ko dóor. Fu mu gis xale bu jigéen bi da koy tongal di ko dóor, te bu ko dóoree tamit dara du ci dikk. Wala bu ñu jàppoon xale bu góor bi ne ko yow dañ la jiin viol, bu ñu génnee mbedd mi ñooy génn comme ni ñu defoon naan waaw dañ koo jiin viol te violé wul. Santaas yàgg na. Xale bu jigéen bi waa ji da koo yàgg jël di ko tëdde, su dee am na, ndax damay bañ waa Thiès takku ba mel ni sayu saxaw di gitangaas ak man, te fi mu ne taluma gitangaas, suñu xew mi laa tal. Waaye dama ne la xale bu jigéen bi laa la ne waa ji ci boppam yàgg na koo jël di ko tëdde. Xëy na kay tëdde bi moo ko neexul. Waa ji nag mën na fekk paaka bi waa ji moo ko moom, parce que booy yëpp paaka la ñuy doxantoo, ay bandi lañ. Mën na fekk tamit xale bu jigéen bi tamit yóbbaale paakam, parce que am na yoo xam ne buñ la koy def benn jour da ngay xëy rek ne dafay jeex par la force. Xale bi xam naa foofu la toll, mooy lii dafa war a jeex, parce que santaas bi nga may santaas, téye samay vidéo guddi gu jot nga yóbbu ma ci tabax yi di ma tëddee, di ma sotti sa ñeex mi, te man bugguma tëdde bi nga may tëddee, dafay jeex. Looloo waral mu jël paaka ba ne ko ca dabas jam ko ko. Yéen góor ñu ñàkk jom ñi, yéen a war a bàyyi loolu. Bëgg ngeen taat, bëgg ngeen tëdde, bëgg ngeen jigéen, rawatina di santaas góor jigéen ñi. Yéen xale yu góor yi, loolu seen yëf la, da ngeen ñàkk jom. Bu xale yu jigéen ñi waxee ngeen jàpp leen di leen dóor, di leen méttital, parce que xam ngeen ne jigéen ñi amuñu doole biir Sénégal, xam ngeen ne jigéen ñi xaj yeeg kañe yi sax ñoo leen ëpp valeur biir Sénégal. Moo tax ngeen jàpp leen di leen tëddee suba ngoon guddeeg bëccëg, boole koog di leen santaas. Léegi nag xale yu jigéen ñi, comme que amatuñu loi bu leen di fajal, amatuñu police bu leen di jàppale, amatuñu ndey, amatuñu baay, paaka rek la ñu yor, paaka mburu. Xale bu góor bu ci génne sa sullu ba di ko dugal ci seen taati te neexu la, paaka mburu bi lañ la naan dabas nga tëdd yombal xiyaam, ñu dem tëddi kaso. Waaye xale bu jigéen bii moom, Mia mii, li mu wax dëgg bu wér péng la. Bu fi kenn yéeg naan ko waxul dëgg, bu fi kenn yéeg naan ko li mu wax choléra wul, li mu wax dafa choléra. Li mu wax c'est tellement choléra. Li mu wax lu leer nañ la ko expliqué. Sama rakk la, waa ji dafa nekk ci biir koñ bi, mu am 15 ans, yow 22 ans, yow 22 ans nga yor sullu bu mel ni sullu fas. Xale bu ndaw boo xam ne 15 ans la am, taati mel ni taatu liir buy soog a juddu, loo ko ciy ñooxee? Lii la ñuy wax ci pédophilisme bi Am biir Afrique, rawatina réew mu mel ni Sénégal, da ngeen di jàpp xale yi di leen tëdd suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Yooyu nag ñi ngi koy def mooy xale yi nga xam ne dañoo yaru, waaye boo fekk nga ne ko nu mu def ba am vidéo am. Yow tamit xale yu góor yi bu ñu la tëralee di la tëddee, surtout xale bu am 15 ans, sa yaram day tàng, am na foo xam ne ci sa tisu ween yi bu ko góor sexee wala mu borom ko da ngay fàtte. Mën na laa vidéo te doo ko yëg, mën na laa vidéo sax te doo ci bàyyi attention, mën na laa vidéo mu neex la, mais bu boo ñibbee yow ci la loolu di metti. Su dee da ko nar a def yoonu tool, te góoru Sénégal dañoo baadoo la, dañoo ñeme tëddante, ñeme tëddante, bëgg tëddante, ba dañoo foog ne tëddante da nga ci war a ndékki, añ ci, reer ci. Xam naa nag xale bi moo sonn ci tëdd gi, ña sonn ci tëdd gi, sonn ci tëdd gi, ne kon nañu arrêté. Te kaay ma wax la nag, crime bi gën a mag Sénégal mooy nga nekk góoru sénégalais xëy na ko da nga koy bàyyi. Yéen jigéen ñi xam ngeen li ma wax, góor boo nekkal xëy na da nga koy bàyyi, mën na la rendi, mën na la rendi. Yéen dañ leen di fëjate, yéen jigéen ñi, di leen dóor, di